Daleen ak jàmm ci numéro bu njëkk bu tarix Ramadan édition 2021. Ñu leen di digtal lépp li xibaar bu soxal weer bu tedd bi. Ñu tàmbaleek naafila yi dooraat ci jàkk yeeg jumaa yi, imaam yi, bilaal yeeg askan wi ñëpp nag am ci mbégte, teg ci nag yàkkamti ko woon loolu, ndax ci fàttali rek daaw daf ñu fekkoon ci couvre-feu bi ndax pandémie bi coronavirus. Waaye nag ba nii ñu toll nii nag ñu ngi wéy di moytandiku ci li di Covid 19. Omar Mbow demoon na naafila ji ci mosquée bu Golf Sud. Teewlu ñu teewlu reportage bi mu ci defal.
Guddi bu njëkk naafila pour ñenn ñi, ñaareel ñeel ñeneen ñi. Lu ci munti nekk, imam bu bilee jàkk bu nekk ca Golf Sud day daal di fàttali fidèles yi njëriñu weer bu sell bi.
Koor gi dañ ci duggee ci bismillahi rahmaani rahim, Yàlla nañ ci génnewaat ak alhamdulilahi rabbil alamin.
Ginnaaw loolu ñu tàmbali julli bi. Bilee jàkk daal di fees dell ba ñenn ñi ñëwoon julli sax di jaawale seeni yëf.
Kon dama jël beneen jàllu jàmbur.
Min woni mo annda paɗe mama to.
Dem julli ci jàkk yi lañu xamoon laata mbas mi di ñëw. Waxtu wi daaw mbooleem jullit bi nekk ci Sénégal rek sa biir kër nga doon julli, te mbas mi di coronavirus moo ko waraloon.
Comme ni nga waxee daaw keneen naafalewul, am sax ñu tëj ay jàkk, ñu tëj leen. Ci loolu mbirum Yàlla la.
Ngir bañ ñu tëjaat jàkk yi nag, faaw ñu sàmmoonteeg digleeg woy docteur yi ngir bañ coronavirus bi law, di fàttali imam bi ak bilaal yi.
Voilà l'imam, vous prenez l'imam parce que c'est lui l'imam, ko journaliste. Woni ko terre RFM.
Gannaaw sant la julli bi sallallahu alayhi wa sallam. Ren nag Yàlla def na loolu wàññeeku na. Ñu respecté encore barrière bi. Ñu def ay masque. Ah tabaraka, ñu ngi ñëw di fees. Waaye nag ñu ngi bàyyi ay distance nag.
Kontaan naa nekk Bilal. Waaye nag nam li ma ko imam bi wax noonu la, parce que bàyyiwul dara, wax na lépp. Kii nag mooy suñu mag, mooy Bilal principal bi.
Yettude Allah e nelaɗo mum, imamu lu mu wax mënuñu foofu passé.
Khadija Dia dafa daal di muuru bu baax ba tax kanamam rek ngay gis, di fàttali julli yi woon daaw ci biir kër yi.
Nga naafila moom jumaa ja moom da lay motiver, da lay yokk daal. Léegi ak Covid bi da nga doon ndogu rek toog sa kër, des fois nga julli, des fois nga voilà, donc en fait le cœur n'y était pas.
Moomee Khadija nag moo ngi xalaat bu baax, teg ci itam di ñaanal sénégalais yi nga xamante ni daal di nañu faatu ñeel mbas mi.
Ñu fi jóge ñëpp aussi ñu ngi leen di ñaanal Yàlla xare leen àjjana.
Weeru koor bu daaw wuuteeg lool bu ren, moo ne de gouvernement bi dogalaat na ngir ñu demaat ci jàkk yi di julli. Ci biir bile jàkk bi nekk ca Golf Sud nag, daanaka ñëpp dañ doon ñaan ngir mbas mi jóge fi.
Omar Mbow. Ñu wutali Matam, ay bonne volonté di jàppale ci wàllum ndugg askan wi foofe sax nag. Le maître Malick Sall Sokeko di ministre de la justice, moom nag 200 million la teg ci table bi ngir ñu mën a wàllu bépp njaboot bu nekk foofe ci département bu Matam. Mu am itamit yeneen nit yoo xamante ne nag dugal nañ ci seen loxo, comme association Aleremene bu Sinthiou Bamambé Matam. Ali Bandel Niang.
Yërmande ak dimbalante lu fi musta am la ci weeru koor bu sell bile. Waaye nag ren dafa am lu bees li ñu nemeeku, ndaxte nag ñi nga xam ni seen loxo dafa jot seen gannaaw teel nañoo jóg laata sax weer wi di feeñ ba kon jébbal njàppale mu ñeel njaboot yi. Kenn ci ñoom di ministre de la justice, di maître Malick Sall, mi nga xam ni li mu distribué gum xaat jege na 200 millions, mu jagleel ko ay junni njaboot. Maymouna Ba moo géré woon opération.
Donc lii bettuñu ci maître Malick Sall, wax dëgg fa Yàlla, parce que à chaque fois day indi fi ay dons toute la région nag, ndax nit ki nga xamante ne ci social rek lay dem. Donc lu mu gën a soxla mooy population Matam nekk ci jàmm. Ceeb a ngi fi, tàndarma ngi fi, ay pat aussi ñu ngi fi, diwlin aussi mu ngi fi. Donc moom daal sol na ay camion yu bëri, ñu ne ko yóbbu leen ko waa Matam pour koor gi moom ku kenn bañ a xiif.
Tàmbali weeru koor bi ak pression bu wàññeeku lool mooy sentiment Maam Janga Jaw, di kenn ci bénéficiaire yi nekk ci dëkkub Matam.
Wax dëgg Yàlla, dimbali nañu bu baax a baax a baax, ndax ren kenn umpalewul ni crise bi dafa métti. Laata sax ñuy um koor, lii mu indi fii, dëgg Yàlla, ñun de ñu ngi koy gërëm, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Ci waxtu woowee ci biir département bu Kanel, rawatina ci commune bu Sinthiou Bamambé, njiitalu association Alla Aremen moom it jaar na file ak am ndimbal bu ñu xayma lu ëpp 12 million. Madame Kadiata Talla mooy njiit li.
Madame Talla dafa ñëw bi yoon pour jàppale ren, ndax Covid bi dafa jàpp ñu bari. Donc ndimbal bi mu indi, daf ko indi pour mag ñi ak ndaw ñi.
Ay junniy junniy njaboot moom ren ñu ngi door weeru koor gile ci ab bànneex bu rëy, lu lépp rek jaaree ci appui alimentaire bi nga xam ni ñaari defalu Yàlla yi def nañ ko ci département bu Matam ak Kanel. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Université du Ramadan, 24eelu édition bi, mouvement Moustarchidine wal Moustarchidaty daal di koy tàmbale démb, te thème bi ñu tànn nag ren jile ngir waxtaanee ko di « Le monde en crise, l'homme face au miroir de la vérité ». Ay conférence yu bëri nag fas nañ ko ci yéen dégmal ci weer bi yëpp. Détail yeeg Amadou Sabar Ba.
Li nga xam ne nag mooy université du Ramadan day lu soxal lool ñi nga xam ne ñooy taalibe Moustarchidine wala Moustarchidaat, ndax dinañ fa waxtaane wàllum diine, waaye tamit ay question d'actualité, te loolee yépp ñu fas yéene koo amal ci diirum weeru koor bi. Édition 2021 bi, waxtaani bokk na ci li nga xam ne mooy acteur politique yi, nañu koy defee, lañ ca jublu ak la mu jur. Lii di liberté bokk na ca waxtaan ya. Pape Alé Niang ak Jibi Jaxate dinañ amal benn exposé jëmale ko ci média yi ak suñu société, lii di réseaux sociaux yi ak vie privée nit ñi. Docteur Abdourahmane Lo fas yéene na cee amal waxtaan ak fidèles yi. Université du Ramadan bu ren bi nañ fa amal ay waxtaan jëmale ko ci soufisme, waaye tamit lii nga xam ne mooy société civile sénégalaise des nañ ko fay waxtaane ak docteur Cheikh Tidiane Dièye. Fitna yi ñu nemmeeku ci suñu société bi, li ko waral ak li mu jural askan wi, loolee tamit bokk na ci li nga xam ne des ko fay waxtaane ak professeur Serigne Mor Mbaye ak docteur Giroux. Li nga xam ne mooy discours religieux yi ak njeexital yim nar a am ci suñu dundin, des ko fay waxtaane ak Cheikh Tidiane Sarr. Balaa ñoo tëj li nga xam ne mooy 24eelu édition bu université du Ramadan, waxtaan dina dox ci ñi nga xam ne ñooy femme actrice de développement yi, te docteur Yacine Fall fas yéene jiite boobi de waxtaan.
Démb rek ñoo ngi ko doon waxtaanee ci suñu édition yu mag yi, xew-xew bi ñuy amal ci jumaay Masalikul Jinaan fii ci Ndakaaru ci weer bu tedd bi yëpp. Mor Dagga Silla bokk ci cellule de communication bi dañu indi le programme mu tey jile.
Tey àllarba 1 fan ci weeru koor dinañ tàmbale programme mu koor gi ginnaaw bu ñu lee tisbaar ci waxtaane téere Masaalikul Jinaan ci taxawaayu imaamu Sëriñ Issa Gueye mi nga xamante ne moo jiite commission culturelle yi ak mboolem borom xam-xam yi nga xam ñoo ko war a ñoo ko seq. Ginnaaw tàkkusaan it dina am diwaanu quraan yi bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa mi ko bindee jële ko ci alxuraan, ñu toftal ci kuréelu jëysun bi nga xamante ne ñoo ko war a jàng ba ñuy waaj a ndogu, di kuréel bi nga xamante ne dafa jëysunu nit ñoo koy taxaw jëm ci ndog yi nga xamante ne nag waajal nañ ci lu doy doy, ànd koog suñu mbokk jullit yi, rawat nañu sant Loo ak Jaxate. Naka jekk nag nañ leen ko defee it, naafile gi ñu ngi koy def ginnaaw bu jullee gee booru 9 heures ci guddi, moom it ci jiital sëñ Abo Mbàkke mi nga xamante ni sëriñ Muntaxa moo ko fi yebal mu ñëw taxawee liggéey boobu.
Pàcc bu soxal diine ci journal du Ramadan bile, dañu ciy ànd ak imam Mokhtar Ndiaye bu Grande Mosquée bu Liberté 6, muy waxtaane lépp lu mën a yàqu koor. Ñu toll nag ci 11 tey jile nag ci numéro bu njëkk bu seen journal, juróom rek lañu ci limal.
Mbokk yi, li nga xam ne dafay yàq koor bokk na ca ba ca njëkk mooy bépp matière boo xam ne dafay dugg, moo xam ndox la, moo xam gaz la, moo xam liquide solide la, doo xam ne day dugg ci jëmmi doomu aadama bi ak fu mu mën a jaar nag, moo xam ci bakkan yi la wala ci bët yi wala ci nopp yi, lu mel ne collyre, ay tuufaay wala perfusion wala injection wala sax ay vaccin, lépp loo xam ne daal day dugg ci jëmmi nit ki rek, loolu dafay yàq koor. Bu nu sukkandikoo ci waxu Ibnu Abbas, mu ni daal bokk na ci li yàq koor lépp loo xam ne dafay dugg ci jëmmi doomu aadama, waaye lépp loo xam ne day génn nag yàqul, lu mel na kuy wàccu te wàccu wa fekk moom teyu ko, wala koo xam ne aussi dafay nàcc yu demee noonu, moom yàqul koor. Ñaareel ba mooy ku wàccu te tey ko. Yonent bi neen képp koo xam ne da nga wàccu te yaa ko tey, kooku moom sa koor dog na. Man saqa amdan fa leq di. Waaye fekkee nag teyul wàccu wa te amul lenn lu dellu, kooram yàquwul. Ñetteel ba mooy koo xam dafa génne sperme ci bëccëgu weeru koor, loolu moom day yàqu koor. Kon sperme fu mu génne ci bëccëgu weeru koor rek, sa koor dafay yàqu, lu dul nag nga fekkoon tëdd di nelaw gént loolu génn ci yow, parce que boobu nekkatoo responsable de tes actes. Bokk na tam ci ñeenteel bi mooy ànd ak sa soxna bëccëgu weeru koor, loolu moom day yàq koor. Mën nga ànd ak sa soxna nag ci guddi gi bu jant sowee ba xëdd jot guddi gi rek, mais bëccëg moom dañ ko tere, ku ko def sa koor yàqu na. Juróomeel ba mooy nga lekk wala nga naan ci njuumte, loolu tamit bokk na ci li yàq koor. Bu koor gi jeexee da ngay fay bis boobu, incha Allah.
Lii nag moo ndar keppe seen numéro bu njëkk bu tarix Ramadan. Ñuy jaajëfal Abdoulaye Diop ci xarale gi, Yacine Pouye yoroon partie digitale bi. Lee ñu jaajëfal Omar Mbow, Ali Bandel Niang, Amadou Sabar Ba ak El Hadj Ndiogu Diène mi nekkoon ci réalisation bi, Pape Omar Diaw ci régie d'antenne bi. Ci kanam tuuti rek soxna Ami Ndaw dina teew dawal programme am ci weeru koor gi lee gannaaw.